Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma benn pan ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru mee ci atum 2024. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ngëm Yàlla ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu imaam di julli ba wax aamiin, maanaam bu waxee wala doolliin, na ngeen wax aamiin, ndax ku ci aaminam dëppook aaminu malaaka yi, dees na ko jéggal mbooleem la mu jiitaloon ci bàkkaar. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida amana al imaamu fa aminu, fa innahu man waafaqa ta'minuhu ta'miin al malaa'ikati gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñaar. Tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Gee 20h37, juróom-ñetti waxtu yu tegal 37 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h22, juróom-ñaari waxtu yu tegal 22 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.